Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Mbokk yi suivre Lutte TV.com, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ba léegi rek ñu ngi ci coowu démb bi, Eumeu Sène ak ki nga xamante ne moom mooy Bombardier. Seetaan nañ ko wuli nag, gisuma la stade démb, waaye du ñàkk ne seetaan nga combat bi. Moom lañ bëgg ñu waxtaane ko. Fan la Bombardier jëm après, fan la Eumeu Sène jëm? Dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp, ñu waxtaane ko. Bu ko defee nag ñu waajaale tamit le 17 mai, Réfane, Wuli Production, Saalum Saalum, Buur Siin, bëgg naa la.
Lamine, maa ngi lay nuyu di la fay, di nuyu waa Refane ñëpp, di nuyu waa Sénégal, di nuyu supporters yi ak fans club yi, di nuyu aussi ñun ñi nekk ci YouTube bi. Lamine, man internet yi dama leen di nuyu parce que saa yoo defee vidéo, commentaire yi, man commentaire laay gën a lire. Vidéo balaa ma xam ne vidéo bi neex na, commentaire laay xool. Bu commentaire négatif damay tiit. Mais c'est sant na Yàlla nag, mosuma def émission commentaire yi négatif. Benn rek laa mos, mooy sama ko mag am lycée, gars yi dañ ma mere commentaire yi. Xanaa nag loo tax may mer, mais commentaire dama koy seetaan di bége. Maa ngi nuyu képp ku commentaire tuuti yaa sa gaa yëpp laa xam ne dama bund seen tuur yi, Cheikh Bass, ñëpp, amul ku ma ci xamul. Omzo bu Garga ak sama waa ji nekk Pikine, Saliou, xam ki ne Pikine tam xam.
Saliou Gueye.
Saliou Gueye, gaa yëpp xam naa leen.
Ci loo ne?
Sant Yàlla bu baax a baax, ak nekk ci entraînement, di pare ay combat, di pare aussi lambu Refane.
Loolu lépp dinañ ci ñëw, mais làmb dafa am démb mu dox ci diggante Eumeu Sène ak Bombardier. Noo gisee combat bi?
Seetaan naa ko ci aussi PPV bi. Vraiment nañ waxte dëgg, Lamine, PPV day yàq lam. Afadam ko jox bi Fadam am na iPhone 13 la yor léegi. Gis nga lam ji te kat bi muy dugg ci lam Techno la yoroon di wax ba yor 13. Baax na, baax na, ci avion la jëm. Di gërëm ñëpp, ma ne comment dem bi PPV bi vraiment dem, xaw ma ñan ñoo koy yore woon, mais dara baaxu ci. Jën naa mun ma seetaan lu normal. Jën naa dem sama côte parce que dem dama toog sama kër, ma ne naa ko seetaan, mais vraiment PPV bi mal.
Mais soo waxee loolu, est-ce que duñ foog ne da ngay propagande waa seen affaire?
Barke Seydina Mohamed, bu doon yéene bu baaxut ma ne Lamine baax, man xam nga xam ma fi fen. Bu doon yéene bu baaxut ma ne baaxut. Ki ne kook dem sax xaw ma ko, mais jën naa sama carte dugul. Karambooj dem jën na, yow la woo dugul. Beneen yoon bu nuy ngir Yàlla, waaye lam tut mën ñu koy may ngir Yàlla, nit ñi di ko seetaan. Ah, lii de kenn xamul lan la.
Mais pay-per-view mun lu nekk na loo xam ne mënu ñàkk ci làmb parce que promoteur dañ ciy gis seen bopp.
Waaw, su normal baax na, mais boobu dem bi moom vraiment man maa jën to normal parce que réseau bi c'est pas bon.
C'est pas bon. Léegi mais seetaan nga combat bi après feneen?
Seetaan naa ko combat bi ci dama bu ñu dugg YouTube di ko seetaan ci gars yi doon def live. Waaw, ñu doon pirate, ñooñu ñu ngi tooñ tooñ bu garaaw ay bu dee xamal ki ñu tooñ Gaston Mbengue sama baay. Seetaan naa ko combat bi, mais Ahmed Sène vraiment, Lamine, c'est un grand champion. Ahmed Sène, c'est une très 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 grand champion. Am na état ba pare. Ahmed Sène day bëri technique, c'est un grand technicien. Day bëri, dafa jàpp nagañ ba mboo jàppul ba non, kenn mësut a gis Ahmed Sène. C'est un très grand champion. Billaahi, di ko félicité.
Di dafa jàpp ndengeñ.
Dafa jàpp ndengeeñ. Bombardier jàpp mu xañ ko parce que Bombardier aussi loxo yi daa gàtt. Parce que Eumeu Sène, maanaam Eumeu Sène bu doon docteur la, ma ne c'est un professeur, da lay jàng.
Dafa xam Bombardier cër yi dafa gàtt, xam na ne Bombardier tànk yi dafa ndaw, bu jargandaroo rek da day rëpp. Parce que Bombardier, Modou Lo, Balla Gaye xamuñu nuy bi rek moom dañ koy face à face, boo ko jaay technique ak prise yooyu du ko daan. Bombardier nax nga koy daane nax. Moom am seen saison très très grand champion am seen.
Yaakaaroon nga ne fàq dina jeexal làmb?
Mais waaw, Bombardier faxa koy daane. Bombardier moom kanam la mënta aw, kanam gi moom booy rëpp muy dikk. Mais nag aussi Eumeu Sène aussi, même ni mu nekk champion aussi, c'est un grand technicien boobu ba pare dem dafa am doole, parce que li ma ko manipuler noonu, bu amoon doole Bombardier du dem.
Mais no taxaw noppal boobu ñu bari daneen coffre bi manqué woon.
Non, gis nga ñu amul kenn ku xam ne sa premier souffle rëj doo sonn. Man mii maag lu yëpp Gambie bi ñu nee rëj ba ma def saako ya daa mu ne waa ji may ma ndox, ñëpp ay sonn. Mais gis nga nooy gën di dem di jot sa deuxième souffle, loolu moom du manqué entraînement du dara. Premier souffle te ba pare Bombardier 100 et quelques kilos nga ne moom rëj, maanaam tension làmb, préparation mystique, tension bi, première rëj bi yooyu ñëpp a sonn.
Pression rek coono la.
Mais xamoo loolu sax yow léegi nga xam lam.
Macha Allah, loolu am na solo. Eumeu Sène daan Bombardier, fan la Eumeu Sène jëm?
Tapha Tine directement.
Am na combat moom Balla Gaye.
Bala boo balaa ñetti yoon boobu day xaar parce que boobu 2023 la. Di la 2024 di lancer appel Gaston. Tapha Tine aussi, Lamine, il faut ñu bëre ko ci VIP. Gars yi bu nu ko soxore. Tapha Tine c'est un très très grand champion. Comprends nga fii mu toll Eumeu Sène Tapha Tine mooy combat jànq, parce que Eumeu Sène chaque jour damay dégg mu ne ko combat jànq la bëgg, combat jànq, combat ak Tapha Tine moo dàq combat ak Balla Gaye fuuf. Mais comme combat liir la amagut weer liir bu tooy xëpp, parce que day combat boo xam ne ba pare Eumeu Sène Tapha Tine li mu def Boy Niang bak dem donc ba wanaa ta Eumeu Sène jël ko. Ñëpp Sénégal yeeg ñëpp combat Eumeu Sène Tapha Tine la ñëpp bëgg. Man boog moom laa bëgg te di ñaan Gaston, comme Gaston les mën a ñaan parce que Eumeu Sène mu ngi ci suuf contrat am. Gaston na boole ci Tapha Tine ci bagage yi.
Su ko beneen promoteur bëggee tëgg nag?
Na ko libéré mu dem barke Mouhamed. Boobu mooy combat. Amul Tapha Tine ku mu mën a jël mu neex. Même Eumeu Sène actuellement nii na break Tapha Tine ba pare, ku daan dem ci gars yi. Mais Balla Gaye Eumeu Sène nee na, mais Tapha Tine Eumeu Sène mooy le combat du siècle. Tapha Tine dafa jot Lamine, gars yi may ko sax ci kaw. Parce que du fi nekk aussi di ay Yékini Junior, ay Boy Niang. Tapha Tine képp laa gis luur bu may sax ay xale.
Léegi Bombardier mi daanu fu mu jëm?
Bombardier këram bu toog sama waaya parce que yàlla na dem toog nag. Ren am na ñaari combat, na dem toog këram.
Toog këram mooy lan?
Fu mu jëm feneen.
Toog këram noo ko tuddee mooy lan? Bàyyi bëre?
Déedéet, noppalu ba déwén. Bombardier am na ñaari combat ren di ba mu tam ren ceebam tooy na.
Waaw, moog Sa Thiès gars yi nga koy wax de.
Non, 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 du combat Lamine. Non, na ma dëgg Lamine.
Du may Sa Thiès chance.
Bombardier Sa Thiès du combat. Sa Thiès bu jëlee rëg-rëg na amateur yëpp toog seen kër ba bañ a seetaani. Bu jëlee Bombardier.
Bu ko kenn seetaan.
Mais dafa neexul. Combat bi mooy Sa Thiès rëg-rëg. Sa Thiès sama waaya, rëg-rëg sama waay la, ñoom ñu lay may. Mais combat Sa Thiès rëg-rëg mooy combat. Gars yi dañ bay muy tuwante bi. Bombardier Sa Thiès du combat. Mag a xele yooyu amatul. Sa Thiès fi mu toll il faut que mu bëreek rëg-rëg Lamine mooy combat bi. Bu jëlee rëg-rëg bu maa ngi damay laaj appel ñëpp toog lay wuti. Non, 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 dëgg Lamine. Sa Thiès ak rëg-rëg moom la aussi gars yi nan leen di tëggal lees bëgg. Comme combat yi neex mooy combat Tapha Tine Eumeu Sène, Sa Thiès rëg-rëg. Sa Thiès rëg-rëg Bombardier barke Sëñ Bamba yegg naa de bu naan Sa Thiès day door, dama ko bëgg a door, na bay ba mu gën ci rëg-rëg ba pare. Sa Thiès sax balaa moo jël Bombardier dafa war a bëree rëg-rëg. Waaw, Bombardier daa war a toog xaar.
Même bés ko seet ne ko Sa Thiès daa ne non non, na bëreeg Reug Reug ba pare. Ku daan rek Bombardier, c'est un grand combat. Sa Thiès Reug Reug, ku fa daan ñoom ñaar yaa Bombardier, combat du siècle la. Boo ko daanee du coup de grand. Mais Sa Thiès Reug Reug, comme Balla Gaye Modou Lo bu njëkk ba, foog ñu bëre. Foog ñu bëre. Am ku daw ku nu seeti nga bañ di nga ragal. Sénégal yi nañ ko xam. Mooy combat bi.
Yaa ngi waajal salaam Réfane bi.
Di woo ñëpp Réfane le 17 mai. Drapeau sargal Djibril Thiaw.
Djibril Thiaw yaa tax ma xam ko.
Mais nit ku baax la yow, bilaay wallaay, sama xarit ji yow dafa baax.
Te tamit ma ngay def taliba taliba, gis naa ko. Te yaa tax ma gis taliba.
Ay tali Kaba Réfane 4 kilomètres mu ngi koy tali bu ñu kukk di depuis 100 ans ñu ngi ko bëgg am nu ko mu defar tali Kaba 4 kilomètres. Mooy le nouvel coordonnateur du département de Bambey. Bambey seen coordonnateur fi mu toll nii Djib Thiaw la, parce que mooy coordonnateur départemental de Bambey, parce que moom ñëpp la boole, du xaj ak seen, du rimbaaj, du jaxase. Djib Thiaw keroog président Macky Sall recevoir na ko, menacé appel président Macky Sall na ko jox direction bu baax. Moo tax ma koy sargal le 17 mai ca Réfane bu nu jàngdoo ba set, jox ko combat Dakar saa maa sax Saalum Saalum bu Siin, combat spécial ba Cheikh Ñang doomu Boy Ñang laa yóbbu jox ko Ref 2.
Yow lu tax bëri woo ci?
May teg di yow Lamine, nit nga am kuy teg di bëre ki moom saison fois léegi nga bëgg def jël.
Mënoon ngaa jël Cheikh Ñang rek bëri nga may social.
Jël Léopold jox ko caatu Bambey, Gamou Guèye ma jox ko numéro 2, Gamou Guèye bu numéro 2 doomi Cheikh Diouf la, ma jox ko reer bu ndereb jël.
Non, programme bi dinañ ci ñëw.
Jël leer bu Samel jox ko fii de BM.
Ñaata drapeau?
Yëpp drapeau Djib Thiaw la. Sept Sept combats, sept drapeau.
combat yëpp. Sept drapeau kon nga def.
Waaw, ba pare Omar Sow.
Waaw.
Sénégal monde bi yéen ñëpp damaa bëgg ngeen xam Omar Sow, damaa bëgg ngeen ñaanal ma Omar Sow, nit ku baax la. Oy Lamine daf ma woo mu ne ma maay jën billet yi demal.
Omar Sow sa xarit la wala xaritu Bousse xar?
Non, sama xarit non, man sama dëkkandoo la, Réfane la dëkk, ah Bambey la dëkk.
Xarit Faramtu.
Fa faram tout léegi day ñëpp faram léegi damay doole ëpp na Fadam xaritu fa Falu Njaay la. Omar Sow moo gét waa ak Paate Souleymane.
ak moo
Omar Sow xaritu Djib Thiaw moo tax mu def li mu def. Dene Djib Thiaw sama xarit la, ñoo bokkoon di jàng, mu dëkk Réfane ma rek Bambey, ñu magandoo yarandoo kon boo koy sargal man tam dina def sama participation bu rëy. Ne ma demal TFM nga laajte ñaata lañu koy defee en direct, ñun ñu def ko en direct. Yéen tam naa ñëw Lutte TV ngeen jox ma budget bi ñu def ko en direct Réfane Lutte TV en direct. Di gërëm di wax Sénégal nanu ma santal Omar Sow, Séeri Ndey Seen, doomu Bambey bu baax bi di def social tudd ko wax, doomu ndeyu Mor Diouf Patar Sène. Di gërëm aussi Amadou Tidiane Fall Lamine, mooy directeur général DMTA. Dana ma lépp luy bâche. Tribune yi, bâche yi ak podium bi yëpp Amadou Tidiane Fall moo koy def.
Mais kontaan naa ci yow. Kontaan naa ci yow nga naan ko coupé.
Man nag na coupé. Fadam mu ngi dóor rek, mu ngi woote di yàq suñu émission bi. Ñun dañuy liggéey fa Fadam.
Ñan nga ci àndal?
Ma ne Amadou Tidiane Fall dama koy gërëm Lamine, directeur DMTA. Amadou Tidiane Fall, directeur DMTA, di gërëm Lamine Ndaw DMTA. Pape Gueye day DMTA ne.
Xeer.
Xeer bu nga DMTA di. Pape Gueye DMTA ne. Di gërëm Amadou Tidiane Fall, nee na ma may jox bâche, ma joxe barrière, ma joxe podium, joxe seeg, joxe tribune.
Lamb gratuit ngay tëj.
Ba pare joxe enveloppe.
Amadou Tidiane Fall, yaa baax, yaa gore. Kara Mbodj maa ngi koy gërëm, du ma ko fàtte mukk, Lamine. Tey bu may sagu ci samay moroom, Kara Mbodj séeri Fatou Mbaye sagal na ma, tër na ma. Lat Diop, directeur LONASE, sagal na ma, tër na ma. Saliou Khoule.
Xam nga ñun borom États-Unis.
Dafa baax te gore.
Mais ñun danañ waxtaan ak yeneen waxtaan, bu ko defee ñëpp nga sant leen.
Di sant ñëpp, di woor ñëpp rendez-vous Réfane. Mais combat dëggantaan bi, Sa Thiès Reug Reug rë bu ko fi kenn laxas laxasee ak Sa Thiès du bu bëggee lu nooy. Barke sëñ Bamba Bakke, bu jël Reug Reug kéem laa ko fekk ñu xeex. Barke Mouhamed maa ko wax. Mooy kan bu ko jëlul dañuy xeex ma ak moom mun na ma rëy du fa jël Bombardier. Bombardier na xaar bu Reug Reug ak Sa Thiès ku daan mu jël la. Bombardier moom Sa Thiès, Bombardier léegi est-ce que moom itam dafa gaaw a wàcc kat abi daal moom yóbbu na ko. Tapha Tine Ahmed Sène mooy combat doo jànq.
Kon amu Réfane, Tapha Tine mooy invité d'honneur.
Dama koy décorer taka couronne bi. Tapha Tine laay décorer taka couronne.
Couronne moom bokk ko takka.
Mooy jig de, boo ko takkalee couronne bi de rek roi des arènes.
Kontaan naa ci.
Tapha Tine la Lamine, yaa baax, yaa gore. Bës kenn du moom. Jamaïcain am naa combat, ñaari combat la am.
Kañ la ñuy dem Dubaï maa ngi?
Gars yi waa Dubaï nañ ñu xaar.
Léegi du billet nag karam.
Waa Dubaï ngi yàlla nag dañoo am visa mag Lamine ak Jamaïcain ci koor gi. Lutte TV à Dubaï, waa Dubaï, waa Europe, billet yi il faut ngeen jàpp ci ñu ñëw Dubaï def fa Lutte TV à Dubaï. Kara Mbodj billet yi maa la ko sas. Lat Diop billet yi, Omar Sow moom billet yi jënd na yëpp.
Xam nga ne fii ak teegu foofu de li xeetu dóor ak teegu.